Jërë ngeen jëf mbokk internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mardi 16 novembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay revue de presse yi. Ñu fas yéene ko ubbee ak journalu L'Observateur, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk bébé bi nga xamante ni moom moo ñàkkoon bakkanam ci clinique bu Madeleine, ñu ko doon wax bébé Royal Salé. Boobaak léegi nag, ki nga xamante ni moo di pédiatrie bi, infirmière bi, teg ci tamit nurse bu clinique bi, yoon da koo tegoon loxo ngir les besoins de l'enquête. Boobaak léegi nag mi ngi dëkkee woon saa su nekk di weddi ni moom nekk ci woon lenn. Ba tey jii nag ñuy xëy di ñu yëgal ci xët yi njëkk yi que ni daal di nañ koy libéré, mu daal di ñibbiwaat këram, maanaam daal setal nañ ko wecc ci génn ko àdduna bu bébé Royal Salé. Ba tey ci biir journal L'Observateur la ñu daal di desani ak yéen. Élection locale yi, toujours la une de tous les journaux, comme ni ngeen ko gisee rek, ak liste yi nga xamante ne ñoom la ñu rejeté woon, rawatina liste yu Yewwi. Ñoom nag nee nañu duñu bàyyi benn yoon, duñ ci tegg benn yoon tànk. Saa su nekk rek dinañu def recours, bu jaree ñu dem Cour suprême sax dinañ ko dem. Rencontre nag amoon na démb diggante préfet bu Saint-Louis ak gouverneur bi ngir ñu daal di amal benn probable pourvoi en cassation. Yemul foofu, Déthié Fall mu nekk mandataire national de Yewwi amal na benn interview bu yaatu ak waa journal L'Observateur. Mi ngi yëgle ni duñu puus, duñu ranu, ñun dellu ginnaaw tant que validé wuñu li nga xamante ni moom moo di seen ay liste. Ba tey ci biir journal bi, buñ ci desandi ak yéen, programmation budgétaire ak économique pluriannuelle daal di nañ koy fësal ci journal bi. Poste Le Soleil, les NEA ak société bi nga xamante ni daal di nañ koy tegal ngir mën a avancer la mbir mi. Les chiffres scandaleux des prisons bi ñu journalu L'Observateur fësaloon démb nag, dafa am ay weddi yoo xamante ni ñi jiite prison yi daal dinañ koy amal, waaye journal L'Observateur daal dina koy assumer jusqu'au bout. Nee na rëccul benn yoon li waral mu daal di traité sujet boobee, ndax da cee daal di am preuve yu leer naññi. Ci ak fàttali gu gàtt, journal bi démb nee na fu ñu waroon a def 4600 personnes ak lu topp, ñoo ngi fay def 10 532 personnes ci espace boo xamante ni lu ndaw la, ak budget bi nga xamante ni moom lañ leen di dénk ngir mu mën a nekk seen ndékki ak seen añ ak seen reer yëpp, boo ko saytoo mi ngi toll ci 1100 francs par jour. Li nga xamante ni moo di Miss Sénégal 2021 nag, amal nañ ko démb. Ki nga xamante ni moo ko gagné tudd Fatou Lo, nekk ab gone gu jongoma. Ci saa si mu daal di am entretien bu yaatu ak waa journal L'Observateur, di wax li nga xamante ni moom moo di ay ambition. Nee na couronne bi dina ko utiliser ngir jàppale bépp ndaw boo xamante ni rek da nga nekk victime d'harcèlement sexuel ci école yi, ndax moom nekk na loo xamante ni jotoon na koo dund, wala sax nga nekk ci école yi ñu lay xeeb, di la minimiser tout simplement parce que amoo yëre yu rafet wala leneen ak leneen lu ni mel la. Moom nag xamoon na ni lii dina mës a arriver un jour, waaye dafa xawoon a tir rek pour bañ a nekk à la hauteur. En tout cas, lu ngeen ci mënti xam mooy njoolaayam moo taxoon ñu ko doon woowee njool toj toj. Contrairement nag ak ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, passionné wul lool ci cinéma. Moom nee na cinéma bokkul sax ci ay mbiram. D'ailleurs, bañ ko doon boole ci benn série, dañ ko boole woon ak yaayam. Yaay moom moo ko fexe woon ba convaincre ko. Noonu la ñuy jaaree ak yéen daal di dugg ci journalu Populaire. Populaire nag daal di ñëw ñun ci Maguette Sène bu COUD, ginnaaw ba mu toogee un an, bilan bi nga xamante ne réalisé na ko ci biir université bi. Ñëwaat tamit ci li nga xamante ni moom moo di propreté université bi, sécurité bi. Jamono jii nii, li nga xamante ni moo nekk objectif am yëpp du lenn lu dul renforcer sécurité bi ci université bi, ndax umpale wu leen ni képp kuy étudiant ak ku nekkul étudiant yëpp yaa ngi dugg ci université bi, yaa ngi ciy fanaan, yaa ngi ñëw di fi indi ay armes wala yeneen ak yeneen yu ni mel. Looloo waral ñuy faral di fa dégg ay violence saa su nekk. Ba tey ci élection locale yi, ni ma leen ko waxee rek, chaque jour la de tous les journaux lay daal di nekk. Liste non encore rétablie ci certaines localités bi, waa ànd Yewwi Askan bi nag dañuy daal di jouer seen dernière carte. Bu ko defee dañoo fas yéene saisir Cour suprême. Sonko, Khalifa ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp seen ginnaaw ñëpp nee nañu bataille bi nekkul bataille benn fan, nekkul bataille yu ñaari fan, ndax seen liste yi ñu rejeté ca diwaanu Diourbel commune ak Diourbel département ak yeneen commune yu ci mel ni bu Boké Dialoubé, Tivaouane Peulh Niaga, Tankando, Ndombo Sadjira ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne rejeté nañ fa. Loolu la ñu fas yéenee topp ba ci miru wis bi, ndax xamuñu ci yan anam lañ ko teg. Prostitution clandestine, maanaam daal wàllum jaay sa bopp di ko jëndee alal ca diwaanu Soprim, yoon daal dina fay teg loxo benn maison close boo xamante ni dafa daan dalal ay xale yu jigéen ñu daan jaay seen bopp, maanaam rok mi rokkaani moom moo amoon foofu. D'ailleurs sax gis nañ ni benn mineur bu tolloon ci 16 ans daan faral di daw seen kër lu ci ëpp.
Ca kër ga lañ ko fekk, ñu jëloon ci moom teg ci responsabilité bul toll ni moom moo doon waxaale ak client yi, ñi nga xamante ni ñoo doon ñëw bëgg di sekk ak jigéen ñi ci xale bi toll ci 16 ans. Foofu lañ daan jaar, mu wax leen tarif yi, bu ñu génnee tamit moom lañ daan fay xaalis bi. Ba tax na xale bi dafa mujjoon a dem ba accro ci maison close boobee nekk ca diwaanu Soprim. Ñu daal di jàll jëm ci journalu Libération. Libération nag mu daal di fësal ci xëtam gu njëkk kawteef bi amoon démb ci diggante Maguette Faye ak Aliou Top. Ginnaaw ba ko Aliou Top bàyyee di takk beneen soxna ca diwaanu Médina, moom mu bàyyeekoo ca diwaanu Rufisque, gàddu paakaam ñëw fekk Aliou Top fi mu toog, mu daal di koy jam ñetti coup de couteau. Waaye nag heureusement ba Aliou Top ñàkkul woon bakkanam, nit ñi ko daal di sauver à temps. Maguette Faye, kàddu yi mu njëkk a yëkkati mooy que ni moom la diggoon ni da koy takk, moom la waxoon ni da koy takk, defal ko ay promesse, ñoom ñaar ñu dundul nekk ci àdduna. Mu xëy xëy woor ko, deful lu xëy rek ñu daane tey jii Aliou Top moom mooy takk jabar. Aliou Top nag contraire bi la daal di wax, nee na bàyyi woon na Maguette Faye bu yàgg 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 te xamaloon na ko, waaye moom moo ko mënul bàyyi, moom moo toppoon ci ginnaawam di daw mel ni mbëggeelu xale. En tout cas daal coow baa ngi noonu, bakkan bu rot la naroon a mujje. Ki nga xamante ni moom lañ doon takk nag moom jamono jii nii fit ba nee na rëf. Attaque armée contre le bureau de la CRB, cinq membres gang yi daal di nañ tombé, yoon daal di leen di teg loxo. Bu Jaxaay dañ ko daal di braqué, jël ci moom oto bi nga xamante ni moom lay faral di ko dawal saa su nekk. Jamono ji nag daal di nay porte plainte, waaye nee na mbir ya du fayam, dina ko poursuivre, xool kan moo nekk ci ginnaaw kawteef boobee. Ñu daal di ñëw nag ci wàllum sport, journalu Record lañ koy daal di ubbee. Ba tey ci mondial 2022 bi, qualification au barrage, quatre finales de feu ce mardi. Tey ci talaata bi, quatre finales de feu dina am diggante Cameroun, Côte d'Ivoire, Algérie, Burkina, Nigéria, Cap-Vert, Tunisie, Zambie. Ñoom nag ñoom ñoo fas yéene jongante seen biir. Ñu xool résultat yi nan lay mujjee, ñu daal di rejoindre Sénégal ci poule bi nga xamante ni ci la nekk. Ba tey ci li nga xamante ni moom moo ji mondial 22, zone am sud, 14e journée, Brésil daal di nay jël revanche am ci Argentine. Ki nga xamante ni nag moom moo di Pays-Bas nee na rien que la victoire, victoire rek contre Norvège jamono jii nii moom lay yuuxu. Fédération sénégalaise bu football, gis nañu nag jamono jii nii am na changement bu ci nekk lool. Defatuñu ay réunion, defatuñu tamit, jëlatuñu tamit ay décision en commun, pilotage en vue, gestion en solo, pas de réunion. Ñoom ñëpp ñu daal di jël seen loxo daal di koy dut baaraam ci di maître Augustin Senghor mi nga xamante ni moom moo nekk ci cappaandaw gi. Jàpp nañ ni daal booleetul ñëpp ci décision yi nga xamante ni moom lay faral di jël. Égypte, Mali, République démocratique du Congo, Ghana, Cameroun ak Côte d'Ivoire. Lions yi nag kenn ci ñoom, Lions yi dina jànkonte ak kenn ci ñoom ci mois de mars bi ñuy jëm, incha Allah. Di ñaan Yàlla rek mu nekk combat boo xamante ni ça sera à leur portée. Dañ koy daal di jeexalee ak journalu Suñu Làmb. Suñu Làmb nag mu daal di fas yéene ñëw ak ñun ci mois de décembre. Décembre bu explosif la ñuy am foofu ci wàllum làmb. Siteu, Papa Sow dinañu jongante le 5 décembre. Boy Niang, Tapha Tine war a jongante le 19. Bàyyi ma ñoom xoyantaan le 25 décembre. Moo tax ñu daan un mois de décembre explosif pour l'envol de l'arène. Ginnaaw ba ñu defee pause bu yàgg yàgg, combat yu ci bari ñu tëggoon ko bu yàgg, mënuñu woon fexe ba bàqu ko daal di koy songoo ci digg arène bi ndax jàngoroy coronavirus bi. Jamono ji nag moom promoteur yi takku nañ ba mel ni naanaa jàpp seen date, fas yéene wuñ ci reculer benn yoon. Lu ci mel ni Siteu ak Papa Sow, fin de récréation yàgg na, 2 at récréation fa la mën a yem. Boy Niang, Tapha Tine, jour de bastonnade, ku ne xam nañu ñoom ñaar bu ñu tasantee xeex dina fa am, waaye tamit xeex bu méttee méttee métti dina fa am. Baye Mandione xoyantaan, choc Sénégambia, Baye Mandione bu Gambie, Baye Mandione bu Sénégal, xoyantaan bu Gambie, ñoom ñoo fas yéene dajawaat. Dajawoon nañu sax, mais dañoo fas yéene dajawaat, mu nar a nekkaat combat boo xamante ni man leer na ma leer ni ñu koy xaar bari na lool. Waaye yemul foofu tamit nag, Pakala ak Forza le 28 novembre incha Allah la ñu war a tasante. Kenn ki ne ko je t'aime, keneen ki ne ko moi non plus. Forza pare na pour bëre, waaye tamit pare na pour xeex, ak lu xeex bi laaj rek pare na pour jox ko ko. Pakala nee na ce sera un combat plus facile pour moi, nee na combat bi dina nekk loo xamante ni dina yomb ci moom loolu. Waaye gis nañ ni gala bi Yékini tëggoon dañ fa daal di tas ndax manque de sécurité. Looloo waral Bira Sène nekk mi nekk président bu CNG nee na dinañ ci jël ay matukaay, dinañ ci jël ay décision, dinañu saytonte seen biir, toog waxtaan, xool yan décision la ñuy jël ci li nga xamante ni moom moo xew. Mbokk internet BP Actu, li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse tey. Fu waaye mënti nekk, jaajëfal la, jox la dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Jaa ngeen jëf.